En garde les meuniers. Maintenant yéen, parce que li nga wax ba tey leerul, ndax da ngeen ci d'accordul, ndax di ngeen ko jëfe wala da ngeen ko dul fas yéenewul jëfe, cette mesure baisse bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu ceeb, diw ak suukar si?
Fatou Abdou, li ma la wax de, lu ko gën a leer yaakaar naa amut. Li ma la wax leer na. Dama la wax ci njëlbéenu waxtaan bi ne la.
Di ngeen ko jëfee mooy question bi.
Dama la wax ci njëlbéenu waxtaan bi ne la commerçant yi ak état Sénégal ay partenaires lañu. Su président jëlee décision ne dafay wàññi njëg yi, ñun dañuy ñëw fekk si ko ci, dañ ko ci gàttandu si pour ànd ak moom ci loolu.
Donc d'accord ngeen ci.
Xaaral ma ñëw rek. Waaye ñëw fekk si président ci matuwaayam yooyu ak waxam jooju mu ne woon dinaa wàññi, danañ ko ci fekk si. Waaye lay tax mu yomb mën a am, waxoon naa ko fii daaw, waxaat naa la ko bi yàggut, daa am fu ñu ko joxoñ. Gis nga foofee levier yooyu, bu ko laalee lépp mën a sotti.
Non, la question.
Su ko laalut nag, ah, jaay di perte de dafa daganut, dafa araam.
Mais Mais mesure bi, elle est effective?
législation du commerce nangu Non, mesure bi, elle est effective.
Ndax tàmbali ngeen ko jëfee, yow fa nga nekk muy marché Thiaroye?
Tàmbali.
Association des commerçants industriels du Sénégal yi nga xam ne ñu ngi partout au Sénégal, ndax ñu ngi koy jëfee sur le terrain? Parce que ce matin am na ay boulangerie yoo xamante ne jaay nañ kilo mburu 30, am na ñu ko bañ. Loolu moo tax ma lay laaj ndax yéen de votre côté. jëm ci ceeb ak diw.
Tey pour te Réconforter, am na ñu jaayee kilo ceeb bi à 450 aussi.
C'est ça.
Waxoon naa la ne la fii daaw, waxi buur waaw la sant. Su état jëlee décision bu toll noonu ne lii laa bëgg génn kayit, danañ ko suivre, ne serait-ce que pour topp ndigalu buur, ndax waxi buur kat ñun dañoo wax ne waaw la sant.
Xanaa lu bees la ci leen.
Waaw, waaye xaaral ma wax la rek, wax naa la ko fii daaw, waaye dama laa wax.
Daa waxoo ma lool de.
Ci biir dama laa wax ne la.
Daa waxoo ma lool de.
Ah kay, loolu laa la wax.
Waxoo ma lool.
Dañoo waxoon ne waxi buur, ba ñuy jàngal commerce, dañoo waxoon ne waxi buur de waaw la sant. Ñun d'accord nañ ci loolu, waxi buur waaw la sant. Waaye nag dafa am leen lu ñu jàngalaat: mag du fecc yàlla naa dee, commerçant du jaay di perte. Législation commerce sax nanguwul nga jaay perte. Mën naa am na yu ne ci biir yoo xamante ne ñoom état seen bëgg a defar ak bëgg vraiment soulager nit ñi moo leen cay yóbbu, mais ay réglage la yoo xam ne foog ñu def ko. Ñun bañuñ loolu, danañ leen ci suivre, danañ leen topp, ndax ay nee naa la ñun ak état ay partenaires la ñu. Waaye jaay di perte moom duñu ko def.
Mais suivre bi Fatima mi ngi koy wax, xam nga souvent nga dem ci boutique bi nekk ci koñ bi, mu jaay la kilo ceeb à 450 francs alors que 410 la ñu wax.
ci bu ñuy am pexe.
Wala nga dem ci marché bi, mu jaay la njëkk lu mel noonu. Bi ñu ko defee l'année dernière, amoon na 1000 volontaires yoo xam ne dañ doon xool di saytu marché yi. Est-ce que mën nañu am chiffre par rapport ak ñenn ñoo xam ne dañu bañoon réquel, dañu bañoon cette mesure, ci ndax am na ci ñu ci teg loxo, am na ci ñoo xam ne état demoon na jusqu'au bout?
Gis nga, jërëjëf. Gis nga, bi ñuy étaler prix yi, dafa am loo xamante ne dafa xaw a pédagogue, maanaam 10 francs, 15, 8, loolu day yàq commerce, day yàq ab jëflante.
Weccet bi.
Waaw, maanaam bu fekkoon ne dañ ne 400, dafay pratique. Comme mburu mi, bi ñu njëkkee jóg dañ ne quatre, dañ ne 160. Mais ñi waxtaanaat waxtaan, ñun ñoo ngi ci waxtaan yi, waxtaan ba gis na loolu day indi coona te du régler problème bi. Ceeb bi, bu ñu ko defoon peut-être par exemple 400, doon na gën a pratique, doon na gën a jaar yoon. Parce que yow mii di jëndi, boo joxee sa 450, ñaaree doo xaar weccit, almet dañ la koy jox wala leneen.
Mais yaa ngi naan 400 boobu, te jamono joo xamante ne yéen itam yéen a ngi naan faw subvention bi état bi di def ñu jox ko à l'avance, parce que am na ñoo xamante ne waroon nañ leen jox ci subvention boobu, joxuñu leen, te itam dañoo fay def fayit. Est-ce que loolu également du dalaat beneen coono ci état du Sénégal bi génnee 53 milliards teg ko ci table bi jëm ci wàllu subvention bi?
Waaw, man de barki dem bi ma déggee ministre du commerce dafa ne génn nañ 53 milliards 700 millions ci subvention. Xam nga nag subvention, état moo ko xam, ñun xamuñu ko. Bu génne woon 200 milliards subvention, kooku mbiru état la ak ay service am. Ñun li ñu xam mooy jënd marchandise, ñëw jaay, am ci dara jaay. Na état di def ba subventionné wala mu fay ay subvention, kooku mbiram la. Ndax ki nga ne ki indi bato ceebam, ñi envoyé ko mu ñëw, nga ne ko dama koy subventionné, jaayal 325 par tonne, mu jaay ko 325 ba mu jeex, mu ñëw ne la war nga maa jox 4 milliards ci subvention, joxoo ko ko, kooku mbaa dana mën a jëndiwaat bagage? Est-ce que dana ko mën a jëndiwaat? Te lam la doon jox yëfi jàmbur la. Loolu nag mi ngi fi. Xëy na Am na ñoo xamante ne nii wax nañ ko, am nañu ko mun tax, waaye ñun am nañ ay membres yoo xam ne dañuy waxtaan ak ñun.
Et ci suukar bi également, ñu gis ne 600 francs la ñu wax, mais ba tey jii gis nañ fi ñoo xamante ne 700 la ñu koy jaayee, am na ñu ko appliqué gul. Et ñu gisoon également Compagnie sucrière sénégalaise, ci réunion bi mujj rek, ñu ngi naan ñoom la ñu waxoon ca prix ba ak li ñu gis ne moom la ñuy appliqué bokkul. Est-ce que loolu itam du indiwaat beneen jafe-jafe?
Waaw, xam nga suukar si moom, ñun dañoo jàpp ne état Sénégal moo ko bëggee nii muy demee, ndax suukar si duñ ne cher na ci Sénégal, ndax ñi ko wër lépp daanaka ñoo xaw a tollee prix wala ñu gën leen a yombale prix. Waaye nag mënoon nañ leen a gën a yombale prix, mënoon nañ leen a gën a yombale prix.
Suukar.
Su état bi jëloon fitam, bàyyi compagnie sucrière mu defar la mu mën a defar, la mu mënta defar mu defar ay dipa, commerçant yi ak ñi ko mën a jëndi dem jëndi ko indi, suukar dana gën a yomb te dana gën a bari te mën naa jar sax boobu boobaa lu yées lii ñu koy jaayee tey. Waaye nag état ci boppam moo ko bëggee nii, état moo ko bëggee nii. État ba woon, su ma nee état nag, état ba woon a tax bii nag bi ñu dajee ak sëriñ, wax dëgg, bañ dajee ak moom fee ci jam ñaar, ñuy waxtaan ci biiri bët, ñu ne ko: monsieur le ministre, suukar si de bu ñu sañoon ñu waxtaan ci. Liñ ci bëgg a waxtaanee nag bariwul. Ki nga xam ne moo fi nekk di ko defar bu yàgg ba tey, lu jiitu ñun ñëpp ñuy judd. Ndax ñoom ministère du commerce, kayit yi ñu wax dañ ne Sénégal soxla na ci exemple 170 000 tonnes par an, moom la war a dundee ci suukar. Waaye compagnie bi nga xam ne moo koy defar de, 70 000 tonnes dong la mën a defar.
Te moo am le monopole.
Te moo am le monopole. Kon kay soo defaree sa 70 000 tonnes ba pare, ubbil say dipa, ubbil say dipa, ku mën a jënd jënd, ñu concurrence ko ci biir marché bi, suukar dem léegi ci 500.
Mais xalaatu leen xalaat, allez, terminé.
Ku mën a jënd jënd. Li ma dal ci soble bi dal keneen, ba nga mën a toog sa kër yow jënd ko 50, te bii ñu yor nii bu jeexee nga jëndi bële, bu ñëwee nga jënd ko 800. Li tax nga mën koo am 50 ci tabaski gi, am pomme de terre 400, parce que dafa am
Mais yéen a ngi am dipa di ko jënd te terewul njëg lee ngi cher.
Loolu lan la?
Yéen les commerçants.
Suukar.
Yéen a ngi am dipa di ko génne, di dem di am dipa, di ko dem di jëli, di ko indi te taxul njëg li wàññi.
Fatou Abdou, dina am lu ma la leeral foofu tuuti nag. Saa yoo déggee coowal suukar, da fekk dipa yi génnagul. Waaye bu dipa yi génnee ba commerçant yi dem jëndi seen suukar.
Mais taxul mu wàññeeku.
ba indi ko. Non, déedéet, dafa am prix yoo xam ne état moo ne lii laay la ñu koy jaayee. Moom laa la wax, moo ne état moo ne lii lañ koy jaayee.
Donc même bu ngeen amoon, même bu ngeen amoon dipa yu mën a tax ngeen indi
Xam nga exemple bi ma la ciy jox léegi. Baa ma jox la benn exemple. Serigne Gueye, monsieur le ministre, dafa ni lii nga xamante ne mooy diwlin ji, na ngeen ko jaayee 8 000, 18 750. Ma ne loolu baax na, waaye man jaay naa diwlin démb 18 000.
Mais lan moo tax loolu en fait?
Pour wax la ne nag ñun topp ñu rek pour jaay njëggu seer.
Parce que yow Mais yow mënoo ñëw nga jaayee.
Man jaay naa 18 000 démb, te bu subaa boo ma commandé ma jaay la 18 000.
500.
Te ñoom kay diñ def fii, ñu ngi def 18 750, 19 000.
Même dëwlin bi la.
Même dëwlin bi la. Benn dëwlin
Mais lan mooy problème, lan moo indi ji, lan moo indi loolu?
Xam nga lu ko indi?
Ñoom dañu amul la bonne information que ne njëg li wàññeeku na bu yàgg, wala yéen a ko amee lu yomb di ko jaay lu yomb.
Am nañu la bonne information. Li ma la waxoon ci suukar si sànq, il faut nga nekk commerçant pour xam loolu. Li tax ñu mën a jaayee loolu mooy man su ma indee sama diwlin mu agsi ci dëkk bi, xam nga lu may wax, lu am ci marché bi, laajuma lu muy laajatuma lu ñuy jaayee, dama naan lu am. Ñu ne sa nijaay Jibi Mbub de mi ngi doon jaayee démb 18 500, nga ne wàññi naa 50. Loolu mooy marché. Bu ñu nee Jibi Mbub a ngi jaayee 18 250, ma ne jaayee naa 18 000. Xam nga lu tax?
Loolu mooy loi du marché.
Loolu mooy loi. Xam nga luy waral loolu? Parce que am na ay agios yu ma topp, am na ay versement yu may xaar yoo xam ne mënut a xaar. Il faut que rapidement ma daw dem verser ji.
Mais xam nga réew tamit dañ ko, yow yaa ngi tukki, yaa ngi jëli bagage ba biti réew. Dëkk yi développé yëpp loolu dañ ko réglementé.
Muy lan?
Maanaam boo xamee ne lii njëg bii lay da jar, dafa am benn fourchette, naam qualité yi xëy na mën naa wute, waaye njëg la du sore sore bu tax ñuy wax. Waaye Mamadou Sarr daa xëy suba teel jaayee dëwlin 18 500. Abdoulaye Diop jaayee ko 19 000, kële ñëw jaayee ko 18 000. Mais loolu également day jaxase li nga xam ne
Xaaral ma leeral la foofu ba tey. Ci suñuy waxtaan ak waa ministère du commerce, ñoom bañuñu loolu. Ñoom xamal lan la ñuy bañ? Dañ ne lii mooy suñu prix plafond, bu kenn weesu lii.
Ku ci mën a def effort nag ba mën a wàññi, nga wàññi. Ñoom bañu ñu ko de, ñoom dañ cee d'accord ak ñun 100 %. Parce que boo gisee ma jox la exemple boobu, mooy prix yi état di teg rek rek rek. Ñun bu ñu mënee jëm suuf, dañuy jëm suuf. Ndax su ma yoree fii sama 10 conteneur di ko jaay, ba dafaal yor fii 10 conteneur am di ko jaay, Fatou Abdou yor fii 10 conteneur am di ko jaay.
Mais yenn saa yi ngeen jëm kaw, yenn saa yi ngeen jaayee 19 000.
Non, déedéet.
19 100.
Prix bi nga xam ne moom lañ nga xam ne mënoo koo weesu, doo ko weesu.
D'accord.
Waaye su la neexee wàccaat jëm suuf, loolu dañ cee def ay wax.